Salaamaaleykum gars yi, hémorroïde yaa ngay wér de. Dinaa am ay vocal yoo xam ne mën dinaa ko ñaan seen borom dugal ko. Doo nit jeeg du ma ci dara, maanaam tegtali sëñ Mor Asta Touré ci am faj moo nuru lu yënul maanaa, waaye vinaigre pomme bii ak salaan bi, résultat yaa ngi bari de. Man fi ne vinaigre pomme bi sax dama ko mënut am. Man fi ne waaw, dama cee mënut am lu doy. Li wér te wóor daal mooy moom hémorroïde yaa ngi wér moom. Te man lu jiitu ren jii hémorroïde bi wér mosuma gis ci réew mi. Foofu daal laa ci am. Dinaa ñaan seeni borom ndax man ma dugal témoignage yi, buñ ko nangoo xayru, buñ ko nanguut, ku bëgg a wér wér, ku ci wër te wér samay nëw ci. En tout cas daal, tubarkàlla, sëñ Mor Asta Touré sama waaye bopp, yàlla na nga gudd fan. Waaw, yàlla na saw fan gudd, yàlla bu la kenn mënal lenn. Barki xasida sëñ Tuubaa yi, sama xol seet na ci yow lool. Da ngeen am problème wala njaan, maanaam seen ndox woyof ba mënu leen am doom, muy góor wala muy jigéen, nañ teewlu sëñ Mor Asta Touré. Da cee jox ay tegtal yoo xam ne man gis naa ko ci jaar ba bay sant.
Da ngay wut tamit buy bu bees, moom tamit di ko jàmb, di ci am kaas suba ngoon. Da nga koy berne, waaw. Moom boo ndékkee ba noppi mën nga cee jël kaas, boo reeree mën nga ci jël ci kaas. Waaw, bu ko suukar tamit.
Baye Sall, foo ne da ngaa dem?
Waaw, ci buy bi noonu da nga koy naan noonu, waaw. Waaye lu ci baax la nag, te itam ngay jëfandikoo lu mel ne tàndarma.
Bàyyi nii di génn de, après kon mën naa laa xaar.
Ak kaani xeeñ bi tamit bokk na ci gën a mën a dundal ferñeent yi ba nit ki ay walax ñaana mën a dund. Kaani xeeñ di boole ci li ngay lekk rek.
Kër Ousmane. Waaw, baax na.
Yii dugal ordinaire bi, kaani xeeñ kay li man nag moom ëpp naa def. Waa kay, te itam di ko dugal soxna yi, ndax lu baax la ci ñoom tamit. Jigéen ñi dana leen permettre ñu mën a am doom. Kaani xeeñ bu naturel bi, waaw, bu baax bi, waaw, bu tawee bu ko jëfandikoo, waaw.
Sénégal nag réewum tuumalaate la. Sëñ Mor Asta bi ma ko njëkkee dugal, am nañu commenté ne daa bëgg lijjanti ko, daa bëgg lijjanti ko rek. Day mel ne su bëggoon lijjanti ko de, xam na fi ne aw. Bi ma ko laajee man ne ko ndax te nga ubbi ab cabinet di defaral sa garab yi, garab yi sa bopp, nit ñi di ñëw nga leen di kii recevoir nangam daal. Bi ma ko waxee loolu, xam nga lu ma tontu? Lii la ma. Lii nga war di maanaam faj, wàllum faj, maanaam nga koy fajal sa bopp yow, nit ñi di ñëw fii di jël si, nga leen di jël loolu daal.
Loolu ndax li am solo, li ci tax du mën a nekk mooy Tuubaa day dugg ci problème commerce.
Waaw.
Moom ñaari moom moo ci commerce moom. Wàllu garab ak wàllu xam-xam ak sama loolu du ma ci commerce moom. Ndax loolu moom maa jël sama engagement jàngale ko gratuit moom ak di ko def. Ak ku maa doon koo maa doon boo ma wooyee ma wax, boo ma laajee ma wax la ma xam.
Wax li nga xam.
Noppi ci, ndax loolu moom sama diggante ak Yàlla la. Waaye nit ñi xajuñ ci. Ba ma demee ba xam li ma indi ci àdduna tamit di ko wut. Dama yaakaar su ma demee mu bëgg mu ñaanal ma ci, damaa dem ba ko ci moom wax ko ne ko man lii mu wax 2004 la. Waaw, li ma bëgg mooy di wax lu jëriñ nit ñi ci xam-xam, ci anam yëpp, ak génne ci àddina. Loolu nag gis naa ne dugg naa ko, waaye lott naa ci, ma bëgg nga ñaanal ma ko Yàlla. Loolu rek ak di jàngale ba keroog may faatu. Loolu moom nit ñi ci aw yoon. Moo tax nit ñi fu ne la ñuy woote, dañoo bëgg nga def, nit ñi dañoo wax sax damaa bëgg jàppoon gis ren bi laa soxlaa ak ana sa bureau. Man amuma bureau, amuma cabinet, amuma dara. Sama kër boo ñëwee fekk ma fa.
Waaw, fi ne ñëpp dañoo yaakaar.
Te itam nag beneen bi sax mooy nag dund ci àdduna dund gu simple daa dàq.
Daa dàq de, mën
mooy nga xëy yeewoo sa kër, di ndékki, di añ, di reer, di jaamu Yàlla.
Bu la neex waaxu ba jumaa ja jaar nii kenn du
la neex jaar, amul sens interdit. Gis nga loolu.
Waaw, loolu moo
mooy àdduna. Boo amoon téeméeri milliard te amoo ko tamit, taxul nga am àdduna. Loolu mooy àdduna ju dagan. Waaye nit ñi waxtu wu ne fu ne dañuy woote. Ndax man su ma sañoon garab yi tey yëpp dama ko defar, bu ma amoon kàttan gi tey, garab yëpp dama ko def si biir. Daanaa liggéey garab yi, def ko ay booli, def ko ci ay pot, yóbbu ko buntu police, yóbbu ko buntu jumaa yi, wax nit ñi dañuy jëlee ko foofu. Ndax bëgg sax ñu ko jësee fii ci kër bi mel ni daa am lu ma ci bëgg.
Waaw.
Ma daan defar lépp, dem jënd pot yi, takk takk yëpp, ñu takk ko fi, ñu tëjal ko ci dëkk bi. May gën a am xam boo defar garab yi yomb, maanaam séeri wutoon nii. Te saa su ma demee ba am xaalis bu toll noonu tamit, damay defar garab joxe ko gratuit moom.
Ah, loolu de kii
Loolu rek moo amul leneen. Loolu moom du sama diggante nit ñi, du sama diggante kenn, diggante Yàlla la. Ndax Yàlla moom bind jaam ñi ba noppi fonk leen, bëgg kuy liggéey ci ñoom. Te Yàlla tax. Jaam Yàlla ñun ñëpp Yàlla sax ay farata la. Sakku mu ci dara, muy julli, muy woor, muy naka yooyu, def mu ci ngir bëgg ci dara. Yàlla moom sant ma dara di ko def. Sakku mu ci dara tamit. Man bu ma julli ba sax ñaan lu jëm sama bopp. Bu ma sëlmee noppi naa ci.
Man de wàllum faj ni damaa seen goo xam ne maam ci vidéo yi ngay tegtal rek ci la faj jaar bu wér.
Loolu kay bari na bu
Maanaam ndoxum siti, hémorroïde, ñaar yooyu nee na faju na ko fu ne, waaye ci la jaar bu wér. Te maanaam joxulu ci dara, xamula xamalu la.
Loolu kay.
Moo tax man damaa ma jàppoon ne maanaam da nga ci war a ubbi ab cabinet ak yooyu, waaye comme yow lii nga ci wax.
xam nga moom Day mujj nekk mbirum commerce moo xam nit ñi day ñëw jàpp ne da nga di fayee ko nit ñi.
Waaw, daa am Waaw.
Daga na baax na de. Ku mën nga def. Waaye man maa jël sama décision bopp boo xamee ne booba yàgg na. Ci maanaam jàngale xam-xam noonu ci wàllu garab yi, wàllu feebar yi. Te nag moom juddoo ba ci laa ne ba ma xamee ba léegi, ñu xam daara ji ñëpp, ku nit mas lu nit masa laal ci mën nga jëm si, muy dongo yeeg muy ku mën a doon jiit sa bu leen fete ñoo leen ko yóbbu ci moom. Léegi dañuy ñëw sama naan yow bu ñu doon moo ci jiite jaan ak bu ñu masaa ñëw mu ne mosuma ci wees falax ak ñaas nag, ndax dama ko gëm moom, man loolu laa gëm.
Waaw, ko gëm, waaw.
Mosuma ci wees loolu nag. Mais yaa ngi fi lu ne yor naa fekk loolu dong lay mocc, lii rek la, waaye du neen. Waaye nit ñi moom lu waaye mën a liggéey ci ñoom te Yàlla rek tax day moo def, ndax xamoo kan la ci salaa sallam dafa ne suñu borom nëbb na ñett ci ñett, mooy nëbb na xaritam ci biir mbindeef, xamoo kan la ci. Kon sàmmal ñëpp.
Xamul ñëpp, wallaahi.
Te Yàlla nag foofu na jaam fonk doon saa boo jógee jëm ñoom, saa boo bëggee lépp loo xamee ne am nga yéene jox ko jaam yi, Yàlla jox la lu ko. Saa boo bëggee xam ne nga am ci Yàlla rek, dimbale jaamam ñu xool lépp loo xam am nga yéene wulli ko rek, Yàlla jox la lu ko. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Moo tax daanaka ubbi ay cabinet yëpp suñ ko doon def tamit fi ne gratuit dong lañ koy def.
Jiite dama tontul boppam, nga xam ne moom li mu am ci xam-xam, surtout garabu garab, lim ci am ci xam-xam, su ko neexoon day defar cabinet am léegi muy yor alal yu dul jeex. Waaye nee na li mu waxante woon ak Sëñ Saliou bokkut ak loolu. Maanaam wàllu xam-xamu weer wala xam-xamu faj moom, li mu ciy def rek na ko def gratuit. Waaw. Léegi nag ñu baree bari dañoo jàpp ne ku lijjanti ko la rek, lijjanti ko moom yomb na ci réew mi. Ku bëgg lijjanti ko xam nga fa ngay aw ba lijjanti ko, waaye ku bëgg a jariñe itam bul déglu nit ñi, ndax nit ñi dañ naan dafa bëgg a nangam ak day nangam ak day dóor. Man gis naa ay nit ñoom loolu la ñuy wax, day dóor, day dóor rek, daa bëgg lijjanti ko. Te Yàlla xam ne su ko neexoon day ay numéro am di ko def ci réseaux sociaux yi, ubbi ab cabinet am. Fi ne lu bari man maa ko ñun ñoo ko ciy forcé pour mu koy def, waaye du ko nekkut maanaam commerce daal la jub def moom, te mën na ko nag su ko neexoon di ko def, te du lu wér it lay joxe. Waaye man li ma xam ci ay nit yu jaar ci moom jariñu, kenn xamu nu mu toll man rek, te ba ma xamante moom yàggul. Li ma ko waxee ci wàllum hémorroïde, man li ma xamee ne man lu jiitu ren jii musuma mu ku ne moon day wér, mën la ko dëgg, ndax man damaa jàpp ne tubaab yi mën, tubaab yi amul saafara rek mënut a wér, yu ci bari feebar yu ci bari bari ak yu mën a tudd ak yu mënta tudd ci am. Waaye daal Sénégal moom nii la day bàyyi ba jaan romb mu topp ci fa di sooy dóoru. Kii mi ngi nii ne jonn am xam-xamam te da koy joxe dong te Yàlla tax. Waaye Sénégal nañ jug, nañ jug maase ñun ñëpp dooleel ko. Moom dooleel gi waxut sa wut ci ab am wutu ci dara, waaye ñu favoriser ko ca xam ci garab wolof yi mu maanaam mu génn ci xam-xam képp, soxlawut ci alal, soxlawut ci dara. Woo ko sax, ku ko woo sax doo ko jot far.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.